Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu nangul, di ko ñaan mu boole ñu sàmm, defal ñu jàmme àdduna ak jàmme alaxira, di ko ñaan mu defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaxira. Ñoo ngi nuyu soppee Almisbaax yépp, di nuyu jànkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di bég lool ci ni ngeen di ànde ak ñun jotaay bi, di jégglu bu baax soppee Almisbaax yépp. Ab diira ngi nii boo xam ne dañ doon baamuwaat, maanaam rediffuser yenn ci émission yi nga xam ne moo jotoon a jàll. Waxoon nañ sax ci ndoorte la ne dañoo génnoon moo ko waral, waaye ñi ngi sant suñ borom subhaanahu wa taala mi ñu kàttanalaat bañ dellusiwaat ak jàmm. Bég lool ci kóllëre gi ngeen fasante ak Sud FM seen rajo ci jotaay yi fii jàll yépp. Waaye soppe Almisbaax yi maa ngi leen ciy beral ab nuyoo, di békki ni ñuy toppe jotaay bi, di nuyu bu baax mbokk yi nga xam ne ñoom lañ gane ji woon, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu sàmm leen te yokk leen barke, te fay leen seeni taxawaay ak seeni yéene ak bépp teraanga boo xam ne defal nañ ko alxuraan, jéem koo jaarale ci nituk alxuraan, ndax njortu guñ njortu ne ci niti alxuraan yi lañ bokk. Yal na yàlla fay leen. Di masaw bu baax mboolem ñi nga xam ne ñoo dëkk ci réew mi ak ñu dëkk ci réew mi te nekk bitim réew, xew-xew yi nga xam ne xew na fi ci jamono ji ñu génn yépp, nga xam ne nekkuñu woon ci jotaay bi ba man cee waxtaan, ne kon danañ ko ubbee suñu jotaayu Almisbaax yi, jéem cee def suñuy taxaw seetlu. Waaye yàlla borom bi subhaanahu wa taala ci ak mbaaxam daa mel ne wis na ci ndox mu sedd ba yu baree baree bari wàññeeku na. Yàlla na fi jaare jeex tàkk, ndax mujj na yàgg képp ko amuk seetlu te amuk xàmmee am nga ak tiit, waaye jaaxle nga ci réew mi, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, ndax ñun ak ñoom ñoo ko doon dundandoo. Ñoom la seen xel di gën a ñàkk dal, ñooy gën a jaaxle, ndax ni ñuy jote ci information yi te léeg-léeg mu nekk détail te duñ jot ci dëgg-dëgg yëf ya ba noppi sori, daa doy sëkk kumpa. Loolu day indi jaaxle bu mag ak bopp bu tëju. Waaye borom bi daal mi ngi ñuy suturaal, di wéy di ñu suturaal, ndax li fi xew ci jamono jii taal na réew yu bari yu ñu dendal, Yoo xamante ne nëga ni da doon fekk ñoom ñuy wax ay moor yu baree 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 bari, wala nga di fa dégg leneen lu jëm ci wàllu nguur gaa ngay nangam ak wala ña ngi koy nangam. Suñ boroom subxanahu wa taala suturaalati nañu, yal na suturaam soosu sax. Léeg-léeg sax ñun duñu xam lool yi ñu am mooy lan, ndax bàyyi gi ñu borom bi bàyyi xel ci wàllu yërëm ñoo yiir ñu, ñun bàyyiwuñ noonu xel suñ bopp. Moo tax ñuy mën a yor aw sawara di ko foye ci foo xam ne ñax mu woo fa nekk, boo moytuwul ñu sotti ci ab essence, waaye mën nañoo toog ca digg ba di fo, ndax daa mel ne xamuñu danse bi nga xam ne moo ñu ciy ñeel. Di ndokkeel bu baax kilifa yi nga xamante ne yëkkati nañ ci ay kàddu yëpp, rawatina ñi yëkkati kàddu yi yoo xamante ne bu daanoo ñu yëg ne kii li ko tax di wax luy indi jàmm la ak kooku ku mën a doon, ndax loolu réew mi da koo am te dañ koo soxla. Moo tax ñuy wax ni kilifa diine yi ñoom ñuy régler société bi lañ, maanaam ay régulateur lañ ci société bi. Loolu day dàq ne ñoom kon duñu ay citoyen ordinaire, donte ñëpp a yem ci wàllu citoyenneté gi, waaye taxawaay ak déglu peuple boo dem dañoo am seen ay dëgg-dëggi bopp, maanaam seen ay réalité. Nga xam ne buñ ñee jóg leen ñu jóg, buñ ñee toog leen ñu toog. Loolu feeñ na ci jamono ji, ndax manifestation bi mbokk yi doon waajal gaaw bi ñu génn, kàddu yi kilifa yi diine yi, rawatina Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yal na ko Yàlla yokku wér, bokk na ci li leen ko tax a fomm. Ginnaaw ba it mu taxaw moom ci boppam yëkkati kàddoom ca ka koy waxal ne li ngeen doon sàkku jot li naa ko njiitu réew mi, yëkkatiwaat alal dimbalee ko ñi nga xam ne ñoo ami gaañu gaañu ci manifestation yi. Li tax nag may taxaw ci tomb boobu mooy léeg-léeg damay bokk ci ñiy wax ne sëriñ si nañu wax, ñi yàq say wax sax léeg-léeg ñu jàpp ne dangaa yeb sëriñ si, wala ñu ne li ngay dal ci seen kaw te fekk aram se ko, ndax loolu bokkut ak li ñu xam wala ñu yare ñu noonu. Waaye penc mee koy laaj ak koo xamante ne day wax, léeg-léeg mu wax loo xam ne mën naa jub ci yow, mën naa dëng ci yow. Ala kulli haalin, lislaam am na ndam ci àdduna si, waaye am na ndam fii ci suñum réew, ndax suñu mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, tubaab bi lu ne def na leen ko ba ay pexeem bu juboon dootuñu fi nekk. Bu ay pexeem juboon, Tuubaa ak doole jañ am duñ ko am, Tiwaawoon doole ja fa nekk du fa nekk, geneen këru diine ci réew mi itam taxawaay booba du fa nekk. Waaye Yàlla ak mag ñu jàmbaare ak nangoo woo nit ñi ci seeni stratégie bopp ak dëppale diine ji ak aada ji nga xam ne moom la ñuy dund, tax nañu dese kilifteef googu. Te nit day am kilifa, nit day am kilifa. Nit bu amul kilifa rek toroxtaane ñeel na ko. Ku amul kilifa, olof yi dañ naan saytaane mooy doon sa kilifa, waaye baat ba la muy tekki mooy ku amul kilifa saytaane sànk la. Nit bu amul kilifa rek saytaane jël ko sànk ko. Moo tax faw day am kilifa. Mag ñi noonu lañ daan def, nga xam ni ki nekk buur booba buur lañuy wax, du président, ndax moom bu xasee ba falu dee ko fay jële, te bu deeyee sax day jox doomam, loolaay ak nguur. Lii luñ ci damme la, aw askanay daje jox ko kenn, ñooy dajewaat bis nangu ko. Jox gaag nangu ga yépp yàlla na doon li gën ci réew mi. Ñoom dañ daan am nitu Yàlla koo xamante ne ay jikkoom da leen di doy, ak ragal yàllaam doy leen, ak njubam doy leen. Léeg-léeg ñu dem ca ñoom ne ko dénk ma loo xam ci nangam, kooka waar la, jàjj la, xamal la ne doo dara. Loolu day suqiwaat say laaf, loolu day suqiwaat say laaf. Bu ko defee nga ñëwaat toog, daal di yoraat doole ja nga yoroon, yorin wu nite. Boo yàggaatee ci jay ya ak son excellence ja ak sa ordre ni nga ko bëggee ak mes respect ja, ba commencé bàkkuwaat, dellu si waat ca nitu diine ka, nit ka nga xam ne ay bëtam daa suur, or ak donju suufa yam ci moom, mu waaraat la, delloo si waat la, suqiwaat say laaf, nga dellu si waat yem. Loolu mooy am kilifa.
Kii jiite nag gannaaw moom la ñuy wax ne ko sax na amee noonu kilifa asamaak ki nga xam ne dañ koo jiite. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci fonk njiit ni ko lislaam jàngalee, nee na donte ki leen jiite sax day ko oyof mbubb bañ jàppe ko ab jaam, buñ dajee ba fal ko mu nekk njiit, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu leen wuute ak moom, bu leen wuute ak moom. Kenn du feddi géew, ndax loolu day taal am réew te day nasaxal bànqaas yi nga xam ne ñoo ŋànk réew ma. Yal na yàlla jàmm, yal na yàlla def jàmm ci suñum réew, dindi ñëgg-ñëgg yi nga xam ne moo dox ci diggante yi, jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ jot a dund ci crise bi. Am na diggante yoo xam ne fi mu ne yàqu na ci. Am na ñoo xam ne ci seen bureau yi ña ngay werante, diwa def nangam mu ne diw defu ko, dañ doon kompaloo mu ne kompaloo wut, ba boo moytu wut seeni diggante mën na caa jaare yàqu, te yàlla xam na ne jëru ko. Am koo xam ne ma nga naan diw dootuma ko déglu ndax lam wax keroog ca bis ba, nam def nangam, nam def nangam, te yàlla xam na ne loola itam mën na koo bañ a jaar. Ala kulli haal liñ bokk ñun jullit ñi moo ëpp loolu, waaye loolu yëpp nag sàmm réew mi ba jàmm am akuk dal mooy tax nag ñu mën a am loolu, mooy tax ñu mën a jot ca lañ bokk. Nañ ko sàmm ci ak dal, waaye sàmm ko ci dëgg, sàmm ko ci maandute, waaye sàmm ko ci ñemee dund ci dëgg donte danga koy wéet, ñemee dund ci dëgg donte danga koy wéet. Yal nañu yàlla musal ba ñu mucc ci lépp loo xam ne day nuru ak parparloo wala wax joo xam ne bu daanoo am ku cay dégg dara mu naqari ko, te la ko naqari teguwut ci dëgg waaye daa tegu suñ bànneex ñun ñi koy wax. Ñoo ngi sàkku yéen ñëpp ngeen ñaanal ñu ñu mucce noonu, di jégalu bu baax nag ñi nga xam ne way déglu lañ tey bàyyi xel jotaay yi ci wàllu politique, te léeg-léeg ñu def suñu njàngat ci waxtaan yi mu wuute ak ñoom seenu gisin. Olof mooy wax ne xel bu doon jaay ca marché ba lambu, te boo mënta dajale xel yi ñëpp tàggoo ko, li nekk sam xel rek moom ngay jéem a wax. Bu jubee fale laay alhamdu wa shukru, bu dëngee ñoo ngi leen di jégglu tey wax ne ngeen dugal ci seenu mat mottuleek ko mu jub. Yal na yàlla yërëm ñi nga xam ne faatu nañ ci manifestation yi, yal na ñu àggalee seenu ndaw ci aljanna, waaye yal na fi gëj ndax mi ngi bëgg a bari. At mu jot rek bu ñu amee ay manifestation, moo xam yu ñuy waajal ay élection la, moo xam yu mel nii la, nga dégg ay faatu, moom manifestation ñoo ànd, waaye bakkan daa foor te yàlla bëggut ku koy foye. Moo tax nit du foye bakkanam, nit du foye bakkanam. Bu ñu waxee ne nañu xeex ndax loolooy taxawal démocratie, nañ pare pour joxe suñu bakkan, nañ def nangam, dëgg la, diine lislaam ji ñuy dund sax joxe ay bakkan ak tuur deret moo daa bokk ci li ko suuxat ba mu agsi fii. Wa bi xaylihi wa bi xayrihi jalabal wara, loolu la Cheikh Sidaaj Malik wax. Waaye nag li tax nit xaru wala mu joxe bakkanam daa war a doon nag loo xamante ne lu mu xam la, waaye bu mu doon riirandoo wala tell tell, ndax loola moom luy mujj lay doon te lislaam sérieux na ci lool. Yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp. Ñoo ngi jaale bu baax réew mi yëpp ñi nga xam ne ñoo fi génn àdduna, rawatina ñi nga xamante ne ràññeeku nañ te doon boroomi tur te ñu xam leen, yal na yàlla yërëm leen. Maa ngi tàmbali woon a waxtaane tomb boo xam ne mooy al istiqaama, te mooy sax ci ak njub, jub xocc nga xamante ne ak déng-déngi doo ca nekk, nga xam ne nit ki day góorgóorlu ba jub ci ay waxam, waaye day góorgóorlu ba jub ci ay jëfam, day góorgóorlu ba jub ci lépp lu muy dund. Réew moomu day tege ci yoon, nekk réew mu jub. Xam naa su ma tàmbalee nettali sama tukki ba la ma fa gis ci wàllu organisation, ci réew mu organisé wu, nosewu, sàmmonteeg ay loi ak tegu ci njub, moytu ay lijjanti, danaa ci mën a indi lu baree bari, ndax tukki am njàng la. Tukki am njàng mu rëy da cee nekk. Waaye réew moo xam ne daa bëgg a dox ci lijjanti, nga xam ne waa ji yow moom lu la neex mën nga koo def, waaye daal danga naan bu ma demee danaa ko lijjanti. Sa waaye amoo fa kenn koo ma mën a booleel mu lijjanti ma, nga xamante ne lépp daa bëgg a ràbbaloo ci loolu. Ci wàllu économie day sori ca la koy jëmale kanam. Bu dee ci wàllu diine, jub gi ak bàyyee bopp sa borom subhaanahu wa taala day indi ay solution ci mbir mi. Moo tax alquran waxoon ñu ci aaya yi ma doon indi.
Te muy aaya yi nga xam ne day wax ci wàllu njub wala baatu al istixaama da caa nekk, léeg-léeg mu tëggoo li ci ëpp nekk mustaqim. Borom baa ngay wax naan: yaa ayyuhan naasu xad jaakum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuuran mubiina fa amma alladina aamanuu billahi waxtasamuu bihi fa sayudxiluhum fi rahmatin minhu wa fadlin wa yahdihim ilayhi siraatan mustaqima. Yàlla daf ñoo woo nit ñëpp, jullit ak kudut jullit. Nee na aw lay dikkal na leen, maanaam pacte, solution ak leer dikkal na leen gu leer nañ gu bàyyi ko ci seen borom subhaanahu wa taala. Loolu mooy am njàngaleem, mooy constitution bi l'islam bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale. Nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ci tënku woon moo nekkoon général de guerre, moo nekkoon président de la république bi, moo nekkoon imam bi, moo nekkoon professeur bi jàngale, ba pare nekk père de famille comme borom kër yépp yoru njabootam. Constitution l'islam boobu Seydina Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu mi ko doon jëfee te di ko àttewoo, nit dawale na fos ca dëkkam ñëw ne président de la république laay seet. Ñi ne ko ndax romboo ko ci ginnaaw kër gi, ngi gis gële wala rat gële wala guy gële fa la daan tëdd ci waxtu wii, demal nga xool ba xam. Mu ñëw fekk Seydina Omar ngeganoo ay dàllam di nelaw. Nga xam ne bi mu dawalee fos yi ba ne sër taxaw, Omar jóg toog, markiitu basang gi mu tëdd di nelaw mi ngi marqué ci lex yi. Mu ne ko yow mii yaay amirul muminin, yaay président de la république, ak li ma lay dégg ak sa mbooloo mi ak coowul diine ji ni mu rëyee, yaay yilif jullit ñëpp. Mu ne ko waaw. Waa ji ne ko xakamta fa adalta fa nimta yaa Omar. Ne ko yow de danga àtte ba noppi maandu ci ni nga àttee, moo tax bu la neexee tëdd nelaw. Waaw, bu la neexee tëdd nelaw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam constitution bi mu indi te jàngalee noonu njiit war koo doxe, loolu politique la. Moo tax diine itam kenn du ci ragal politique, ndax diine daa politique. Bu fekkee politique mooy luy nose àdduna ba yi jafe woon sori ñu fexe mu jege ñu, yi jafe woon ñu fexe mu yomb ñu, fexe ba nit ñi mën a organiser cité bi ba mel ni mu war a mel. Loolu l'islam lim ci jàngale ak lim ci am ay référence kenn xamul nu mu toll. Ay wujjëm kayee ko jaboliise, waa l'islam di ko jaboliiseel seen bopp ba nitu diine taayeetee wax ci politique. Waaye dañoo war a weesu foofu, dañoo war a àgg ci bu élection jotatee njiitu réew muy ñëw, programme ba nga yor, waa lislaam xool programme ba saytu ko, màndaxe ko, tomb yi ci àndut ñu wane ne tomb yi ànduñ ci, ba noppi def ay déclaration te bàyyi nag tàllal loxo rek ñu ñaan ñu dem. Waaye taxaw def ay déclaration ne programme yëpp programme diw lañ jàpp ne moo ci gën a dëppoog diine, moo gën a dëppoog yokkute réew mi, ndax point sàngam ak point sàngam ak point sàngam. Kon képp kuy ab jullit te bëgg diine am doole ci réew mi na nga wateel kooku. Buñ demee ba ëllëg ñi fal ko mu ñàkk a matale loola, boo taxawaatee wax ne diw moomu kat lam waxoon defu ko, ñëpp xam ne da koo defut, bu boobaa buñ koy sanctionné waat loolu day leer nañ ñi te diine dana fi am wàllam. Ba jooytu yi nga xam ne moom la ñuy jooy di ramaas xale yi ci mbedd mi, ñi bëgg a jàng alxuraan amuñu fuñ jàngi alxuraan, ñi jàng alxuraan ba mokkal ko amuñu benn wàccuwaay buñ am ci réew mi. Buñ góorgóorloo ba muy tut ay ouvrier la ñuy doon ci wàllu politique, wala ngay wër ci bureau yi di nettali, wala ñu naan la ñaanal ma bindal ma fatiha bu am wa in yakkaadu, nga bëgg a jeexal loolu sa dund gi, bu boobaa loolu day daal di tàmbulee jeex. Te loolu programme rek moo koy jeexal, te lislaam jàngale na loolu, waxul ne nañ sàggane àdduna ba ñun fu ñu waxee rek nga ne man awma solo, diine ji moom àdduna bi li ciy dox awma ci benn importance, loolu kenn xamul lu mu doon. Moo tax mu ne xad jaakum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuuran mubina. Loolu mooy leer gu wér gi. Seydina Umar ibnul Xattaab mi may wax léegi, waa ji da ko ne dangaa àtte maandu ci ni nga àttee, moo tax amoo ay noon, amoo ay noon. Njiit lu doxal li mu war a doxal mu am transparence mu leer, du bari ay ñu ko bañ ba muy soxla genn moytu gi Wala ñi soxlawoo dal ci kawam yenn pexe yi. Day noppalu, ñim jiite dañuy noppalu. Maanaam bu doon njiitul kër dong, chef de famille bi rek, boo maanduwut ci sa njaboot gi nga yor, maanduwoo ci sa doom yi wala maanduwoo ci sa soxna yi, bu dee dañoo ëpp benn, sa kër du neex, yow ci sa bopp doo nekk ci sécurité. Foo toll ay clan mooy am ci kër gi parce que yaa maanduwut, ndax yaa maanduwut. Bu dee ki ci entreprise bi noonu, bu maanduwut loolaa fay am. Bu dee ca kaw a kaw noonu ba agsi ca ki nga xamante ne mooy njiitul réew. Yal na Yàlla jàppale leen, jàppale suñu njiitum réew, defal ko wér, defal ko kàttan, mottali ay yéeneem yim am yépp te muy yéene yu baax ba réew mi gis ci seen bopp, ndax loolu mooy njariñul réew mi, loolu mooy njariñul ñi nga xam ne ñoo dëkke réew mi. Xad jaakum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuuran mubiina. Wàcceel naa leen leer gu leer naññ, te loolu mooy solution pire. Wàcceel naa leen ko crise yi ngeen nekk, crise yi ñu nekk di làmbatu, nga xam ne kenn amatul sécurité. Alxuraan ne na ñëw naa ngir régler leen ko, régler naa leen ko ba kenn du yàq deru moroomam ci pénc mi, du ci internet, du feneen. Régler naa leen ko ba kenn du enregistré waxtaanu moroomam wu yoonam nekkut. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku yëddu nit di wax nga di ko yëddu, jël say nopp këpp ca perma wala ca fenêtre ba ngir déglu la muy wax, ëllëg yowmal xiyaam beteex bu tàng lañuy sotti ci sa nopp yooyu. Yëddu nag ak reju nit ki ak rogo jeeru ko mooy tey di wax ak moom téléphone, di enregistré appel bi li ngay wax ak moom te moom xamul ne yaa ngi koy enregistré, te yaa koy cuq, yaa koy posé question ba noppi di limité wu, di ko encouragé muy wax, jàpp ne moom boppam lay waxal, ndax pour moom dafa ki muy waxal dafa wóor. Kooka ne ko maag yow ak Yàlla, mu wax ba noppi ëllëg mu wax ja nga waxoon ak sa mbokkum jullit moomu, sa nawle boobu, nga dox ba dajeeg moom ci mbedd mi. Te boo xoolee looloo fi am, diw maa ngeeg ay audioom, diw maa ngeeg vidéoom, diw maa ngeeg ay imaasam, diw maa ngeeg nangamam. Ku yaakaar ne loolu jur na jàmm, daa agsee gut ci yow, waaye xam nga ne jurut jàmm, ndax boobaa kenn nekkatut ci sécurité. Ndax bu dee ku làqutu ci sa ginnaaw clavier mën ngaa saaga ku la neex, mën ngaa wax lu taalum réew, bu réew ma tàkkee it mën nga caa bañ a mucc. Loolu lislaam daa bokk ci lim fi jële. Moo tax borom bi nee na wàcceel naa leen leer gu leer naññi. Loolu nag da ko wàccee nee na mu ñeel nit ñëpp, ndax ñaari aaya yi ma jàng, aaya ju njëkk ji yaa ayyuhan naasu la wax, aaya ñaareel ji mu ne fa amal ladina amanu, ñi nga xam ne nag dañ maa gëm man Yàlla, amanu billahi waxtadamu bihi, gëm ma ba noppi ngoy ci li ma wàccee, maanaam li ma teg muy tëralin yu ma tëdd tëral, tracé bi ma tracé, bëgg ñu jaar ca ba développé, bëgg ñu jaar ca ci seenu commerce, bëgg ñu jaar ca ci seenum sëy, bëgg ñu jaar ca ci seen attewoo, ci fànn yépp attewoo ko, ngoy nañ ci. Ñooñu day am nañ xéewal, am nañ yërmande Yàlla, am nañ ay ngëneel, te danañ am ay solution ci seeni mbir, mooy danañ gindeeku. Wa yahdihim ilayhi siratan mustaqima. Loolu mooy ñi nga xam ne tënku nañ ci doxalin wi nga xamante ne moo dëppoo. Boo génnee ci bitti, ndax fan yi moom danaa tudd ci bitti lu baree bari, ndax damaa waxoon sama yaay ba may door a jóge Màkka ne ko ku jóge Màkka dañ koy laaj, bu ko defee buy toog di nettali, ndax loolu daa bokk ci neexitalu aj. Mag ñi buñ daan jóge Màkka dañ daan xëy di nettali ba ngoon jot, beneen délégation ñëw ñu nettaliwaat leen. Daa bokkoon ci liy encouragé nit ngir mu bëgg a dem aji, ndax yañ ko fay wax, ndax yañ ko fay wax. Waaye lu am ca meneen réew te amul ci sam réew rek, yow mi ami pexe te mën a fexe ba mu am ci sam réew, war naa doon sa yitte, ndax lu mu fa rafet rafet nga taxaw photo wu ca nga ca am, waaye yow amagoo ko ndax nekkagut ci sam réew. Loolu nag njiit yi nga xamante ne ñoo yore moyen te ñu leen koy jox, ñuy taal suñu avion, ñuy dajale suñu alal di leen ko jox, war nañoo góorgóorlu nag ci puus ñu jëmee ca kanam. Ñu jóge nag ci ñun ay nit ñu néew doole lañ, ay nit ñu pauvre lañ, ay nit ñu ñàkk pexe lañ, te dooni góor ne góor ñëpp. Loolu def yitte baax na ci. Moo tax borom bi nee na ñi nga xam ne dañ maa déggal ñoom dañuy jaar fi ma leen tëralal, dañuy jaar fi ma leen tëralal. Boo demee ci réew yi, réew mu mel ne Amérique, ña fa nekk te di ko dund, dañ lay wax ne la daa xaw a mel ne Yàlla lañ teg ci kaw lépp, même buñ ko ko tuddewut. Liñ teg ci kaw lépp mu féete kaw lépp, daa mel ne Yàlla la, même buñ la waxut ne la moom lañ ko tudde.
Léegi loolu da leen di yóbbee ci yi nga xam ne mooy tax jàmm am ci mpénc, ñu jéem koo taxawal seen kemtalaayal kàttan. Te loolu mooy ku ñu war a tegi daan, daan la ko ak koo mën a doon, waaye daan ya boo ko joxee mu dugg fa mu war a dugg ba àgg ca fa mu war a àgg, ak loola lu mu sori sori. Yooyu ay tomb yu baree bari la. Moo tax yahud yi nga xamante ne loolu seen delluwaay la, borom bi subxanahu wa taala joxoñ ko ci jeneen aaya joo xam ne danañ ci ñëw bu ñu yàlla mayee ñu dund ba suba. Yàlla ñu yàlla may ñu dund ba suba te weesu ko. Ñoo ngi jégg lu baax a baax soppee Al Misbah yépp ci rediffusion yi nga xam ne jot na fee jaar, du suñu coobare, waaye ak sax moom borom bi subxanahu wa taala dong ko man. Sant ko bu baax ci xéewal gi ñu defal bañ dellu siwaat ak yéen. Ñaan borom bi subxanahu wa taala mu defal ñu ndam ci liggéey bi, defal leen ko ci mu nekk jotaayu yokkute, waaye bañ a doon jotaay boo xamante ne dañ ciy wàññikoo ci suñu mbiri diine ak ci suñu àdduna. Yàlla mën na ko, yàlla nañu ko boole defal. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax te di leen ndokkeel. Jaajëfal Oustaz Alioune Sall, di ko ndokkeel ci conseil bi, di ko wax ne ko mu noppalu bu baax a baax a baax, am conseil jàmm ak xéewal ak 52 milliards yi. Ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, ñi ne ci biir réew mi, ñi nekk bitim réew. Jaajëfal leen bu baax a baax. Ci kanam tuuti ñu bàyyi leen ak Oustaz Alioune Sall mu ànd ak yéen ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Al Misbah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.